Fa ndax njàng dafa fiir.
Mantu.
Mais dafa am loo xam ne xale dafa yem fi mu war a yem.
Dafa yem fi muy war a yem.
Xale daf daan tàggoo: yaay diw nee na ma gunge ko. Yaay diw nee na ma ànd ak moom fi, mais ku la ni ku ni ëpp nga daw jiitu ko, bul xam looy dajeel. Parce que kooku boo demee sax dañ ko complot yóbbu ko fa.
Ñu jël téléphone bi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Di rafetlu bu wér seen émission bi.
Jaajëf, merci beaucoup.
Au fait, li ngeen di waxtaanee dama ko dund.
Aha, ci naka?
Ni ma ko dundee mooy nii, dama nekk jur bu nga xam ne dafa bëgg affaire sëriñ. Te soo nekkee ndaw bëggoo yooyu da ngay am problème ba ci sa néegu sëy, day bëgg sax yenn saay di la jox yenn yi pour lan xiirtal la ci boppam wala mu ngi noonu daal.
Waaw. Waaw.
Te xam nga yow doom bi doo bëgg di bañ. Yenn saay day indi sa biir kër sax, mais da ngay jël rek denc teg noonu. Parce que parents yi léegi ñoom ñoo dem ba gëmloo seen doom yi ni dara du dox lu dul sëriñ.
Waaw.
Te suñu borom bu la dimbalee yow mu xamal la tuuti ni boo julleeku woor ak tàllal ko ak say loxo mën na laa rapporter lu bari.
Leer ka leer.
Ak gëm sa bopp di nga génn.
Macha Allah.
Mais su nekkee ni da nga entouré famille bi nga xam ne pour ñoom, pour chaque réussite rek faaw nga jël sa ñaq xaaj ko ci digg bi, benn sëriñ bi benn yow, nga xam ne àdduna tukki na.
Sëriñ rek. Macha Allah, ndeysaan.
Soxna si, jeunes yi ñu ngi dund lu metti. Waajur yi ñoo war a jàppale seen doom yi.
Dëgg la.
Parce que da ngay gis ni da ngay bëgg réussir fa ngay liggéeyee sax, kooku loo ko jege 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 moo lay njëkk sëriñ ci pour lan, pour nga toog ci wetam.
Dëgg la.
Ay lekk bu jotee mu jël ay naat ak lu nekk di ko dajale ci bool pour ngeen lekk ko, yéen ay employé, ay xale yu ndaw yu xamul dara.
Ah.
Yi nga xam ni dafa kéemaane daal.
Ndeysaan, macha Allah. Yow ñaata at nga am?
Mi ngi noonu. Man maa ngi am en ce moment ni 29 laa am. Mais affaire mystique ba ma juddoo ba tey, këru famille bi ma màggee, tout ça, j'en
29 ans.
Wallaay dëgg la.
ai vu tellement que dama ci suur.
Macha Allah.
Parce que sëriñ yi nañu arrêté, jeunes yi am na leneen lu ñu soxla. Xale jigéen yi ñu téye seen tànk, nangoo jàng, bàyyi yenn yi ñu leen di gëmloo. Fii ku jàngul doo tekki.
Dëgg la.
Ak a leer.
Man bi may am 16 ans, sama tante di wax naan mel nga lu ne, mën nga am lu ne ci sa àddina. Pour man loolu dëgg la.
Dëgg la.
Mais dama dem ba ci saa ba ci yàgg ma ne attention, bu ma foowee sama ndaw damay yàqu. Naa def ndànk jéem a jàng réussir.
Dëgg la.
Et j'en suis sortie, alhamdulilah. Mais bu ma toppoon ni kii am na oto, kii am na li, force damay am rek, damay basculer sama zéro.
Macha Allah. Déedéet.
Tey kon lii ma am nii, alhamdulilah, même bu nekkee 100 francs dama ciy suffit, dama ciy sant bu wér, alhamdulilah. Comme xale yi nañ def nànk, ñan leen ñuy déglu. Yenn saa yi seen mbokku yaay yi sax dañuy yàq seen.
Wallaay wallaay. Tabaarakallaahu.
Yal na la Yàlla taxawu, macha Allah.
Musal la ci cat.
Vraiment kontaan naa ci yow. Yal na la Yàlla taxaw, musal la ci cat te sàmm la, aar la. Yoon bi nga nekk moom, yal na la si Yàlla teg rek.
Yaay wàññil ma.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar naa leen.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér, suñu xarit.
Meli bi laa bëggoon a dindi.
Ah.
Laa barom.
Daa baroon, waaw.
Daa baroon la, allo.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax.
Seck, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Maa ngi leen di ziar, di la nuyu Mantulaay, di nuyu sama góor ak sama maman boobu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Tata Ndak.
Alhamdulilah. Da ngeen a dugaat fu gën a garaaw. Te man foofu laa ma ne. Gis nga li ma leen waxoon te njëlbeen, matt mi defal safara Sénégal ji lañ koy jële yóbbu. Matt mi defal safara Sénégal ji lañ koy jële yóbbu.
Baax na, ñu ngi koy wax de.
Te gis nga am na ci, du ma ne ay sëriñ la ñu de. Ay sëriñaate yoo xamante ne ni ñooy liggéey lu leen di dugal bi safara. Xam nga fi kii ndaga mi ngi naan léegi dañ leen lan, dañ Yàlla leen di jay. Yàlla jayu leen démb, dama ne Yàlla jayu leen. Ñoom ñooy liggéey lu parce que safara foog am ñu fa dugg, te mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy wër di yàq ay njabootu jàmbur.
Dëgg la.
Mooy ñi nga xamante ne seen liggéey lépp mooy tas sëyub jàmbur, dëddale yaay ak jëkkër, doom ya naa ngi faaw, jabar ja dem wuti feneen, du ñu am fu ñu dëkk, ñuy tol sa laanu bala maa dee jàpp nag, balaa góor gee feebar ci biir kër gi rek ñu commencé jóg di suul ci kër gi ay butéel. Xoolal li ma xam ci loolu dafa bari.
Waaw.
Dañuy sëf kër gi ba kër gi, xoolal kër gi di yëngatu. Uniquement bu paa bi deewee kenn du ŋaang. Miraas kat ba sax moom ba lay wax moom la ñuy njëkk a ngalaabu gémmiñam, moom buy wax moom di sallaawu moom.
Wallaay dëgg la.
Nañu bàyyi sëyu jàmbur yi ñuy tas, nañu bàyyi nit ñi ñuy tëkku. Ku ñu tëkku nga tiit. Xoolal boobu gëmoo Yàlla, mais déedéet.
Léegi nag problème bi nekkatul loolu. Fii kuñ fi takku di nga tiit parce que dañuy xëy di wër ci horaire yi.
Dañuy jëf.
Tambacounda, Maka Koulibantang, Kédougou, Gambie, bàyyiwuñu fenn. Dégg li ma wax, léegi dañuy dem Nigéria ak fi nga xamante mu dëkk ba yéen di wuti liggéey bu ñuul di liggéey doomu jàmbur yi.
Wallaay dëgg la. Ak ñoo xam sëriñ seen
Njaga yónnee naa la benn photo. Nañu bàyyi nit ñi nii yàq.
Wallaay gis naa ko, wallaay gis naa ko.
Nañu bàyyi nit ñi nii yàq. Yàq bi ñuy yàq nit ñi ëpp na. Yàq bi ñuy yàq surtout nii.
Wa lii doy na waar de.
Xam nga lan moo tax boo demee visite léegi armée Yoff doo fa fekk, doo leen fa fekk ñuy suula ko sulli.
Déet.
Parce que na ma Yàlla baal day ji daa bari. Moo tax te ñuy suul la ñuy ba dañu bañ ko leen gis. Xam naa nag guddi gi la ñuy dàq. Guddi gi la ñuy dàq pour mën di suul ak di sulli. Tànku jàmbur yi ñuy tibb di ko yóbbu ci armeer yi. Loxo jàmbur yi ñuy tibb di ko yóbbu ci armeer yi. Doomi Mantulaay day jàng, dafa war a def bac. Sàccal ma big bi muy bind ba ma yóbbu ko ci Mamadou Kome, bu ko defee loo xamante ni bac moom xam nga moom da koy dégg waaye du ko am. Nañu bàyyi nit ñi nii yàq. Nañu bàyyi war a jàmbur yi nii waaw.
Laa baram.
Non, ah yee
Ah, da nga war a wax sax.
Bu la kenn noppiloo.
damaa pause Njaga, bàyyil ma pause man fekk damaa pause. Xoolal ma maa ngi nii di préparé nii, dama yóbbu sama teranga ci pouponnière ba nekk Mbuur, ay couche ak ay meew, man ci yooyu laay dox.
Da nga war a wax sax sekk.
Man doxuma doomu jàmbur di leen yóbbu ci ay sëriñ di leen yàq seen liggéey.
Dëgg la, macha allah.
Sénégal yi nañu bàyyi liggéeyante bi.
Wallaay.
Léegi xeeb nañu sax waa Sénégal ak ay gàddu yooyu. Léegi dañuy dem Inde. Fi kii yi nekk Inde yi fi nekk noonu, dégg naa bu ñuul bi.
Waaw.
Boobu la ñuy wuti nag. Voilà, bu la yàqee rek nga xam ne yàq nañ la.
Wallaay dëgg la.
Dégg nga. Magie noire.
Cant ak ngërëm, kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf Seck.
Maître ngi lay nuyu.
Jaga.
Gaaw.
Jaga ma la Pape Bintou mère Teresa Adja Soda ko da gone Thiès kaay gaar
Faat Bintu sama jigéenu bopp.
Ndeysaan.
Borom théâtre yu neex yi. Jërëjëf, di ko nuyu bu baax Faat Bintu ak la baronne bu baax a baax.
La baronne ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ah, yow sa wax dafa am njariñ. Ñaan na la Yàlla sàmm. Allo.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Maa ngi delloo ziar.
Aca.
Waaw, man de damaa bëggoon a participer ci émission bi.
Ayca, yow la ñuy teewlu.
Waaw, chaque jour damay seetaan nag, damay déglu, wax dëgg Yàlla. Émission yi am na solo bu baax, ñu ngi ciy jariñu, ñu ngi ciy jàng. Waaw, man moom damaa nekk nit koo xam ne moom wax dëgg Yàlla bokk ma ci ñi nga xam ne dañoo gëm sëriñ nag. Man moom sëriñ moom du ma fay dem.
Waaw.
Waaw, man téere sax Yàlla def na du ma koy takk. Yàlla xam na ko, waaye nag am na solo bu baax ñu ciy jàngee di dégluwaale tamit te xam ne lépp yeete la rek.
Oh, dem na. 88 628 89 90 ñu bës 2. Duñ ne nag kenn bul ñaanlu, duñ ne kenn bul dem ñaanlu sa yaram. Parce que suñuy réalité la, fii lañ ko fekk te ñun fii lañ ko bàyyi te ñun tuuti nañ ci dindi ko fi.
Ñaan lu sax ci la bokk.
Mais dañu ne xale yi nga xam ne ñu ngi ciy defante lu bon ak lu ñaaw nañ ko bàyyi. Parce que xale bii nii mu mel nii te yaayam dugg dëggal ko du dëgg du yoon ci loo xam ne rek safar da ko doon doxaan, du dëgg du yoon faal. Dañu waxante dëgg. Boo leen bokkee jëkkër sax du dëgg du yoon.
Wallaay jëru ko.
Allo.
Ci Yàlla bu mu am wujju, bu amee wujju rey ko.
Yii, allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi soxna si.
Ñu ngi lay ziar bu wér sëñ bi.
Bokk ziar bu baax a baax.
Ay ca, yow la ñuy teewlu.
Kii laa la Sen TV.
Yaa ngi en direct, waaw.
Ah ok, soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Ça va bien, li ngeen wax dëgg la de, émission bi li ngeen neex na trop, macha allah.
Jaajëf, merci beaucoup.
Ah, li ngeen di wax ci affaire sëriñ ceeg yooyu am na moom, macha allah, loolu moom kenn mënu koo weddi.
Dëgg la.
Waaw, loolu dafa am ci dëkk bi.
Dëgg la.
Waaye daal seen auditeur bi dugg sànq dafa dugg ba cité ay dëkk.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Waaw.
Ma ne seen auditeur bi dugg sànq dafa dugg ba cité ay dëkk.
Waaw.
Allo, waaw, bu mu cité dëkk na wax rek ne mu ngi cité dëkk parce que du dëkk yooyu rek ñoo koy def, dëkk yëpp la daanaka.
Non, dafa cité exemple rek. Allo, waaw, wax na dëgg, dafa cité ay, dafay joxe exemple rek. Démb joxe na yeneen dëkk yoo xam ne bokku tax sax yu tey yi.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Donc day wax rek exemple xale yu jigéen ñi, mënoon naa wax Dakar comme mënoon naa wax Mbour ak feneen ak feneen wala Thiès.
Wallaay dëgg la.
Donc dafa cité noonu rek pour ñu xamee ko noonu, wax ne xale yu jigéen ñi fépp la ñuy dem. Man li ma ci gën a metti mooy xale yi amagul borom kër yaay am yenn âge yi te di def yenn yi.
Non, xam nga sànq ba léegi damay dégg ngeen naan xale yi.
Loolu daal.
Xale boo xam ni xam na li mag di xam.
Ah, fa thème bi te mu xale la de.
Waaw.
Ñaar ñu amul borom kër.
Waa xale la, xale la, xale la, dama ci xale bi laa jëm. Xale bi nga xam ne xam na li mag di xam. Xale boo xam ni mën na am sax bu yaayam soxla woon sëriñ moo koy wutal sëriñ. Xale boo xam ni day guddee tëdd tey teel a yeewu. Xale boo xam ni kalpeem boo fa fi demoon fekk fa xaalis boo xam ne boo demoon si kalpe yaayam doo ko fa fekk.
Téléphone dañuy cri.
Xale bu njëkk ya, xale yi dañoo toll, maanaam dañoo tolloo nag seeni at. Waaye xale yi léegi dañoo mag seeni at, seen jëmm, seeni jëmm mag seeni at. Xale boo xam ni tey xoolal xale bii ñu wax nii, fit gi mu am, waaxu ba dugg ci biir kër, fekk sa rival ci biir këram, sañ koo Attaqué, sañ koo menacé. C'est-à-dire que ana xale.